فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام.
Bokkut. Sëñ Tuubaa nee na sama borom yóbbu na ma ci gox boo xam ne, péyam boo xam ne daf ma fa doon jaamuloo Yàlla. 70,000 at laa fa def. Mu tegal ma njoowaanuk or, na ma yow de kaay tëdd fii noppalu, ma feetale gane la la. Nee na loolu def naa ko 70,000 at, sama borom ne ma mbindeef amagul. Ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabxiina alfa sanatin bil xaq. 70,000 at te bindaguñ benn mbindeef. Sama borom ne ma kaay dallu fii. Kon Ahmadou Bamba moomu bu nu ko xamee wut foofu, ndax bëgg koo waxtaan ci mi demoon ci géej gi, mi dajee woon ak nag wi, mi julli woon bureau Ndar wala loolu, day mel ni du ñu xam dëgg dëgg lim doon. Waaye lay dëgg dëgg sëriñ bi mooy firi jëmmi Yàlla, firi baatinub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te doon na ko ci ñaar ñëpp. Ku jàng tasawuf di nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko saahir, doon na ko baatin, dafa jafe. Ñii dañuy donn saahiram bàyyi baatinam. Yenn jamono yi nga donn baatinam te doo donn saahiram, ndax boo donnoo saahiram ba da ngay àttee lépp lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamoon ci saahir daan ko àtte, da nga koy mën a àtte. Boo ko donnoo ci baatin, lu mos a mën a jëf ci baatin da nga koy mën a jëf. Loolu mooy donn ko ci saahir, donn ko ci baatin. Ku ñuy wax Ibnu Arabi dafa wax ne xanaa xamu leen ne ñiy feeñ jamono di xettali jamono, xanaa xamu leen ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ñëwaat rek solu ci ñoom. Dane wa yasharu fi kulli samanin. Dane Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy xool benn jëmm mu mel ni lu mel ni enveloppe bu ñu jël def ci aw këyit. Boo soxlaa xaalis bi da ngay xotti enveloppe bi. Enveloppe boobu nag mën ngaa jël li nga kii ba saa boo soxlawaatee enveloppe da ngay jël beneen enveloppe rek, jël këyit woowu dugal ci. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam leeram léeg-léeg ñu def ko ci enveloppe bu ñuul, léeg-léeg ñu def ko ci enveloppe bu weex, léeg-léeg ñu def ko ci enveloppe bu mel neneen. Kon noonu bu la nit waxee ne diw doon na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loola la lay bëgg a jubloo wax. Waaye nag kii moom deful loolu. Xarfan bi xarfin wa maa fi jili sarwaak. Li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa doxee la Sëñ Tuubaa daa doxe, ni mu daa waxee na la daan waxe, na sëriñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa melo noonu la daan melo. Meer na mag moo ko déggoon ñëw jamono fekk ko njaareem, na ko dañoo dégg ne yaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma di la laaj si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day dañoo gisoon ne moom weñ daawu ko dal, dañoo gisoon ne it Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amu doon takk ndeer. Mu ne ko ndax xam nga yonent bi ñaati yoon la fi ñëw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yonent bi yoon wi fi jëkk ñëw leer la, te leer du am takk ndeer, weñ du ko dal. Mooy ba mu nekkee fee ca Medina. Ne ko booba mooy kaana yaziluhul xamaam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa qalbuhu lam yenami. Nee na booba weñ du ko dal ndax leer la, bu joggee ci béréb tànk bi du jeex, maanaam du am du marqué. Mu ne ko ndax booba leer la. Mu ne ko waaye ndax xam nga yoonu ñaareel bi lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko leer la ba noppi di jëmmu, mooy Ahmadu mii toog, maay dëgg dëggi baatinu Rasulullah sallallahu, maay dëgg dëggi Muhammadu. Beneen naar ñëw fa ne ko dañoo dégg ne yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko waa bismillah. Mu ne ko dañoo bëggoon jonoo ak yow lépp lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doo def nga def ko ci suñ kanam. Mu woo ku ñuy wax buuna, mu ngi ko jëlee woon fii ci gànnaar, na ko taxawal fi sama ginnaaw di jàng jës bu. Buuna taxaw ci sëriñ bi woo sëñ buuna mu taxaw ci ginnaawam, naar yi féete ko kanam di jonoo ak moom. Sëñ Mbàkke Fall ñu ngi lay siyaare, alhamdulilah tubaarkàlla, alhamdulilah ñu ngi lay siyaare. Bi nga xamee ne féete nañ ko kanam, sëñ buuna di jàng jës bu, bépp baat bu mu wax ci jës bu ñu gis sëñ Tubaa mel noonu, bépp baat bu mu wax ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu gis sëñ Tubaa mel noonu fi saa si ñëpp jonoo ak moom. Ba mu yeggee ci wan fajarun maa un namir mi yeddi si takkaru mi, ñu gis na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam defoon baaraam yëpp di sotti ndox, ñu gis baaraam yi sëñ Tubaa yëpp di sotti ndox mu weex, mu daal di laxas ay loxoom dugg ci biir fatu. Kon loolu it wanewaat na ci ne digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biir la ak biti. Kon kooku nag day baax buñ ko bëggee xamle ñuy dem ci sëñ Tubaa mu sori moomu, ndax nu mën koo jariñoo, ndax kat waxtaan yi bari na lool, waaye jox ko wàccuwaay bi ko sama borom jox wàññiwul dara.
Ndax
am na xibaar buñ fi jot léegi.
Dara amagut mu feeñ jamono nag, ñu doog a ñëw nag ci waxtaan wi nga xam ne dana tolloo ak suñ tolluwaay yépp nu mën koo dégg. Waaye ci foofu nag danaa ci ñëw ci Sëñ Tuubaa mazharuhu, muy ab feeñuwaayam. Sëñ Tuubaa dama bëggoon nu xam ne coobare Yàlla la ci kaw suuf. Sama boroom da daan wax rek ne man Yàlla def naa lu ma soob, inna laa ala kulli shay'in xadir, fa'aalun maa yurid. Mënuñoo dégg li mu wax, waaye ci Sëñ Tuubaa la Yàlla firee waxam jooju. Ci Sëñ Tuubaa la Yàlla firee ne man Yàlla mën naa lu nekk, ndax bind jëmm joo xam ne na ne du ma nit, du ma jinne, te du ma malaayik, du ma xut bu samaan, te du ma lu kenn xam. Ñu di ko laaj ana loo doon, mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil aalam li xaaliqil baraaya aaya. Doon naa man Sëñ Tuubaa jëmm joo xam ne du ma lenn lu du kéemaanu sama borom gi nga xam ne Yàlla la soob mu def ma nii may kéemaanam ci kaw suuf. Ñu ne ndax foofu la yem? Mu Sëñ Tuubaa ne déedéet, ndeke aayaab allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in xadir wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Dafa ñëw di feeñal ci sëriñ bi ak di ko leeral. Ana loolu nu mu demee? Sama boroom dafa am lu ñuy wax tanazulaat, mooy wàccuk mbirum Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa waxoon mag ñi ne leen mbirum Yàlla laa indi jamono, te mbirum Yàlla ak diine Yàlla ñoo am. Ci mbirum Yàlla la Yàlla di joggi taxawu diine Yàlla ji. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne dafa ñëw di firi aaya boobu, ndax mbirum Yàlla mi wàcc tey leeral ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nee na loolu laa doon. Waaye déglu li mu waxaat. Di Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom day daqaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa xaadili ma ahwa bila ajalin. Nee na sama boroom, man Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim mii dugg naa ca biir xadaraab Yàlla ba te aw ma fa genn gàcce. Ba mu koy waxtaanal Ahmadu, Sëñ Ahmadu Mbay la ko doon wax, na ko bu yow man xiyaamee ba nit ak jinne daje ak malaayik, nee na bu keroogee na ngeen xam ne feek Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwut, Ahmadu mii du ngeen ko gis. Nee na feek yontu, feek ñëwuma, feek Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwut, du ngeen gis Ahmadu. Nee na bés boobu bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, ñett kera fa am: keru xaras, saalihoona yi ak suhadaa yi ak awliyaa yi ñoo koy kerloo. Mu ne ko geneen ker ga fa am mooy liwaa ul hamdi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo cay toog di ab parisor bu mag moom ak saxaaba yi. Mu ne ko waaye beneen ker ga fay am mooy jullit bu nekk la nga saraxeeloon sama borom ci kaw suuf, sarax boo xam ne jeñoo ci aw lor, waaye da nga ko def li wajhillah, sarax boobule dana doon parisor boo xam ne da lay tiim di la keral. Ana lu tax? Ndeke bés boobu jant bi dañ koy ñoddi ba mu tiim boppi mbindéef yi lu tolloog 1 mètre. Su boobaa bopp yi duñ ko àttan. Am na ñoo xam ne ci seeni ñaq ñaq la ñuy lab, am ñoo xam ne seen bopp dana toj ndax loola. Kon foofa ku fa mën a am parisor bu la keral ci dara, bés boobu lee na nga xam ne am nga fa teraanga. Sëñ Tuubaa ne bu ma ñëwee, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee day bëgg a jullil Yàlla. Yàlla na ko bés bii du bésub julli, sal tuuta, yow loo bëgg rek ñaan ma ko yow Rasulullah sallallahu, yaa taxoon ma bind nit ñi. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ne yawmal xiyaamati taati rusulu xaatibatan wal anbiya kullun qad wakima. Dane keroog yowmal xiyaam yonent yépp daan ñëw, waaye kenn ku ne sa bopp doy na la lijjanti. Nee na bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñaan Yàlla danaan ko allahuma irham li ummati, waaye Yàlla yërëmal sama xeet. Nee na su boobaa ci lii la Yàlla di yërëmee Noox, Ibrahim, Muusa, Isa. Nee na ñooñu nga xam ne ñoo gën ci yonent yi. Nee na su boobaa Yàlla day may ndigal ulul hasmi daal di rammu, mooy juróomi yonent yi gën ci kaw suuf, ñeenti yonent yi boo ci boolee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy juróom. Moom la di ko dénkoon na ko fas biir kama sabara ulul hasmi mina rusul, na nga muñ na ñooña muñee woon. Leena bu loola amee Yàlla day jox ndigal ñi nga xam ne ñooy xulafaawu raasidiina ñu ràmm. Gannaaw bu ñooña ràmmee, nee na bu noppee ña cay topp ñooy ahlu badar, ñi nga xam ne dañoo xeexal lislaam ci 18 fan ci weeru koor, joxe seen bakkan ndax lislaam taxaw. Sëñ Tuubaa nee na bis boobu la lislaam jooyante ko te dootu daanu. Rafaa ahlal badri lislaama wa saxsaha zalaama wal fujaara wa salaama.
Nee na bu ahlu badar ràmmoo ba noppi, sama borom danaan ana borom jamono yi, kenn ku nekk ci borom jamono yi ñëw yore sa ndab la nga liggéeyal Yàlla nekk ca. Sama borom ne la indi ma xool, bu amee lu ca ñaaw sama borom di la xas, di la tànc, di la xas ba nga noon siiwee, sama borom dugal la sawara sax ndax nga mucc ci xas yi. Nee na li nga indi bu rafetee, sama borom di la tagg, di la tagg ba nga xam ne dootoo bëgg aljana ndax neexitu tagg bi. Nee na su boobaa ba ñuy ram ba ñooña di borom jamono yi di ramm ba yegsi ci man, Sëñ Tuubaa nee na bu nu yegsee ci man ba jëmm ji naan ana Ahmadu ma war a jóg ramm, nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne kii du ramm. Nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne ña ko toppoon ña meloon ni Cerno Ibra Faati, nga xam ne dund na 80 at, benn bis la tiimal Yàlla ci waxtu, te daaraam dañuy wax koso moo lakkoon ba mu amee ndox da koo fay. Ak kan? Daaru Hasan Njaay. Mu ne ak kan? Ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak kan? Ñu ne Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Mag ñooñu nga xam ne ñoo ko daroon, nee na ñooñu ñooy jog di ràmm ma toog, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanoon nag man ca ba may dem ci géej ga ne ma wahaba lii xayru wara safaa. Bu ëllëg yowmal xiyaamee fu ma nekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du sonn, te du ma nekk bis penc mukk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jóg di ràmm di ami coono, man Ahmadou Bamba ma toog. Nee na lii la ma yonent bi delloo. Nee na keroogee yonent bi day mel ni mooy sama géwélu juddu. Lu ma ko waxoon ci géej gi ak lu ma ko waxoon ci jéeri ji ak lu ma ko waxoon ci biir ndox mi ak coono bu ma mos a daj, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana fa taxaw tagg ma tagg yu ni toll. Dana wax ni kii maa leen di wax ki mu doon, kii mooy Abdullahi, kii mooy Xalilullahi, mooy Xaadimu Rasulullahi, mooy Habibullahi, mooy Jaarullahi, kii mooy asna xadim li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na keroog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana jàpp ci sama loxo yëkkati ma ba waa pénc ma ñëpp seen ma, mu ne ku amoon mbër indi ko, man sama mbër a ngi. Wahaba lii xayrul wara safaa. Jëmm ji mooy sama mbër, kii laa amoon ci sama mbër. Jëmm ji ma jaraloon mu gental këram, xusuuri ya xalat wal ahlu anni tafarraxat li madihi alladi anhu madihul xasiir. Samay kër ràpp na, samay kër tas na, sama njaboot tisaaroo nañ. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa ana lu la ko jaral? Mu ne tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te lu ma ko bëgg a def, lu ma mbubb mu ma ko daggal, mbubb mu ma ko bëgg a solal, su ma ko xoolee rek xeeb moomu mbubb bàyyi ko, bëgg a wutaat meneen mbubb. Nee na ñu ne ko kii mooy kan? Mu ne kii mooy ka nga xam ne moo jógee woon bisu samedi samaani nga xam ne moo tolloog 18 safar di la 10 août 1895 ca Mbàkke Baari, tayle ba kanam ne bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaral na ma sama bakkan. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidina hubil maganiya wal ahlina wal walada. Dammi sama deret jaay naa ko ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dammi wa ahli sama njaboot jaay naa ko ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa awlaadi samay doom jaay naa ko ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lii lépp def naa ko fidaa un lahu. Dammi fidaa un li xuruji dammihi. Sama deret def naa ko muy njotu dereti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juñ waroon a tuur. Na ne su ma fekkee woon jamonoom ci saayir, wallahi dégg du ko jam. Xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba han sawkatin wama yudahal aqraba. Dégg du ko jam, jiit du ko fett, jaan du ko màtt. Ñu ne noo koy def? Mu ne sama lex bii laay lal, bu ko jiit naree fett fett ma, mu teg tànkam ci sama beneen lex bi. Sama lex bii laa koy lalal, dégg gu ko nar a dam jam jam ci sama lex bi. Kii lii la defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko fii nga yem ak Rasulullah sallam? Mu ne déedéet, yemoo juttu lahul yawma, juttu lahul yawma fi sirri wal alan wa waladi wa walidayya fil alan. Jaay naa samay waajur jëndee ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg nga dégg murid yi wax ci Sëñ Tuubaa leen ñu ne danoo bokkaale Sëñ Tuubaa ak yonent bi, danoo bokkaale Sëñ Tuubaa ak Yàlla. Déedéet, Sëñ Tuubaa wax na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu ëpp loolu. Jaay naa Mamar Anta Sali ngir bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jaay na Soxna Jaara, juttu lahul yawma la ko wax, bi ruuhi wal badan. Jaay naa sama ruuhu ngir sa jëmm ji yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jaay naa sama yaram ngir sa jëmm ji yow. Jaay naa sëñ Mor Anta Sali mais ak lu muy baax baax ak Soxna Jaara ridwanullahi alayha ngir bëgg la yow Sëñ Tuubaa. Soxna Jaara mi nga xam ne 33 at mosta tiimal waxtu, mosta dog kooru bëccëg, mosta dog naafila guddim, dadaa taxaw naafila ba fajar jot mu dem ca teen ba. Soxna soosu nga xam ne keroog bañ ko dencee, sëñ Mor Anta Sali dafa taxaw fii ci Poroxaan, tiim bàmmeel bi, daal ne billaahi lazi laa ilaha illa huwa, denc ñu fii nit, alxuraan lañ fi denc. Loolu la ko sëñ Mor seereel. Dane wallaahi billaahi lazi laa ilaha illa huwa, soxna Mariama Bousso denc ñu fii nit, fii jëmmi alxuraan lañ fi denc. Keroog ba ñu waajee war a dellu Kajoor, fas yi ñëw taxaw ñu takk, ndax booba gannaaw Maba Jaxu daanu na ci 1867, ñu war a dellu Kajoor. Keroog bi fas yëpp takkee, gawar gi takk, nu war a bàyyi soxna Jaara ci lëndëm gi. Sëñ Mor Anta Sali dafa jonoog moom na ko séeréel naa la Yàlla ca bis ba ma la waxee woon ne la gërëm, làq nga sama ngërëm, làq nga ngërëmul Yàlla, làq nga ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, làq nga ngërëmul sa ñaari waajur yëpp. Maa ngi lay ñaanal fii nu la bàyyi de, bu ab bàmmeel doon lu ñuy mën a yóbbuwaale doo fi des, waaye ak lu mën a xew maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga wéttale ko. Seetal soxna soosu, Sëriñ Tuubaa ne ko jaay naa ko jëndee ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Wa waladi wa walidayya fil halan. Doom ju ma am jaay naa ko ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na ñépp faatu. Bëgg ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee ci sama xol fekkaatu ci genn bëgg, fekkatu ci dara. Loolu ko yóbbu woon ci géej gi. Jëmm jooju bu ñu koy waxtaanee mu xumb lool, dese na ñoo xam kan la doon. Kookee max waxtaanee ko, nee na malaaka yi dañ koy def. Nee na jëmmam jooju waxtaanee ko amul lu ko gën a rëy ci kaw suuf. Nee na atahaddasu an hayaati duunahu sawmu wa salaatu. Julli baax na lool, koor baax na lool, waaye nee na waxtaanee sama dund gi ëpp tiyaabu foofu seen diggante ak seen borom. Danaa ko leeral. Xam ngeen ne julli yombut, jàpp dem ci dem sëgg ak siggi yomb na, waaye julli yombut. Julli genn julli gu baax ku ko julli sa diggante ak Yàlla deferu, dootoo def dara lu bon. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu bima tasnauna. Alxuraan nee na ku julli genn julli gu baax dootoo def lu bon. Dëkk julli, dëkkee julli di gën a bon, kon ba tey julleeguñ, kon ba tey julli amagut. Ndax dëkkee julli di gën a bon, kon julli amagut. Moo tax mag Cheikh Fall jonoo woon ak njaboot gu ba yàgg mu ne leen: Faal, bu ngeen demee ba bon, julli ji leen te woor, ndax man bonuma. Ñu ne ko: ma Faal, buñ bonee nuñ koy xamee? Mu ne bu ngeen demee ba bëgg àddina, bëgg soxna, bëgg ay oto, bëgg ay kër, su boobaa bon ngeen, julli ji leen te woor. Man bëgguma lu dul Ahmadou Bamba. Sama xol bii dara new ci lu dul Ahmadou Bamba. Ba ma ko bëggee it boolewuma ko dara. Yéen nag su ngeen bëggee leneen ak leneen, dem leen julli ji te woor, ndax julli defer ku bon a ko tax a jóg, te man Cheikh Fall bonuma. Kon xam baax na lool, waaye xàmmee ko gën. Danaa indi nag lan moo tax Sëñ Tuubaa xool nit ñi ba yàgg mu ne leen: atahaddasu han hayaati doonahoo sawmu wa salaatu. Waxul ne julli baaxul de, waxul ne bu leen ko def, waxul ne koor baaxul, waxul ne bu leen ko def, waaye nee na waxtaanee sama dund gi féete na ko kaw ci seen dund, yéen samay taalibe. Loolee day jaroon naa dégg. Julli dafa am lu bari lu ca jëm. Li salaati nuurun hasimun tasruqu bihi qulubul musallina wala yanaaluhu ilal xaashihuna. Demal ci imaamu Abdurahman, nee na julli dafa am leer gu màgg goo xam ne ci xolu jullikat yi lay fenkee. Nee na kenn mënta am leer goo ku dul ku mën a toroxlul Yàlla. Qad aflaha al muminuuna alladina an salaatihim xaashihuna. Demal ci alquran. Alquran nee na ku dul toroxlul ci Yàlla mënoo julli. Ñetti julli moo am. Salaatul badaniya mooy nga ñëw taxaw jublu xibla, sëgg, siggi, sujjóot, rukon, taaya, sëlmal. Am na koo xam ne du fi fàttaliku Yàlla, ndax yitte yi àddina yi nangu na xol bi ba nga xam ne xel maa nga ca toolam, xel maa nga ca fas wa, xel maa ngi fépp. Yàlla nee na julli goog nag amul benn tiyaaba boo ci am. Xam nga loo ci am mooy sëgg ak siggi. Te li ëpp ci mbindéef yi ku ne xam nga fi nga ci toll. Kan la ma ci mën a moo ci mën a leeral ne moom ba mu duggee ci julli gi ba bi muy sëlmal xelam ak xolam génnul Yàlla? Te ahlu tasawuf dañoo wax ñu ne diggante bi sa xel mi ak sa xol bi génnee Yàlla dem ci wàlluk àddina, julleetoo, da ngay fo. Moom ñoom loolu lañ firee sax fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahuuna. Ñu ne ñooñ kook day fo. Geneen julli gi ci topp mooy salaatul ruuxiya, salaatul nafsiya, mooy ki nga xam ne buy julli dana mën a teewlul xolam, waaye ci julli gi rek la ko mën. Ki ko romb nag mooy salaatul ruuxiya. Kooku boo ci tollee 365 jours yi at mi am, muy 300 fan ak 65 fan ak juróom, benn seconde sa xel ak sa xol dootu génn Yàlla. Kooku soo ci xasee toll, taaye yi, rukon yi dootu la tënk. Yow Yàlla nga dund joo xam ne mutlax la. Foofee la Cheikh Rafal ne woon. Moom moo tax mu noon julli defar ko bon moo ko tax a jóg, te man bonuma. Ndax dëkk julli ba noppi te mënoo baax. Da nga gis ñetti jullit yu war a bokk benn sàppe, lu dox seen diggante tax mënuñoo dend, kenn ku nekk bëgg a dend ak kenn ndax daa yàquwante kii. Kon jullee guñu, ñooñu mënoon nañoo bàyyi jàkk ji. Bu nu demee ba nga xam ne kàddu Yàlla gi tax a ñëw ci jumaa ji, lu ne mënees na koo xëccoo, mënees naa xëccoo noddu, mënees naa xëccoo liqaam, mënees na loole lépp, ba tey julli seeguñu. Saa bu ñu ñëwoon di julli si ba julli genn julli gu baax, lu kenn ku dëkk ci jàkka ji def gënal ñëpp. Kon jullee ngoog. Ñu dem ci koor. Ñetti koor moo am: sawmul xaam, sawmul xaas, sawmul xaasatil xaas. Koor gi ñëpp bokk mooy bañ a lekk, bañ a naan li dalee fajar bañ ba waxtu dog jot. Am na ñoo xam ne day teewu leen a wax ci seen mbokkum jullit lu yellut, muy baatub jëw. Kooka Aysatu ba mu wooree am ku ko romb mu ne: ah, ndaw si gàtt na. Rasulullah sallam daa téye put gi ne ko waccul. Ba mu waccoo mu gis ay lumbi deret, mu ne: ah, man fu ma lekkee lumbi deret? Mu ne ko: sa mbokk mi nga doon lekk. Ay yuhibbu ahadakum an yakula lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Yàlla dani Wax benn baat bu ñaaw ci seen gannaaw seen mbokkum jullit mooy yéen a ngi koy lekk. Nañ seet ku ci mucc. Ànd ak nag nga xiif mar ba pare ci koor gi, te noonu ngay wéyee. Kon woor ba tey moom defaguñu kooku moom wooragut. Moo tax wa hadis ba waxoon ne rubba saa'imin muftirin wa rubba muftirin saa'imin. Bari waa na kuñ jàpp ne mu ngi woor fekk dog na ca suba teel. Bari waa na kuñ jàpp ne woorut fekk mu ngi woor giiru dundam. Sew sew yooyu faw ñu xàmmee ko ci diine. Fi toll diine jóg di ci leeral baax na lool, waaye fexe ba maîtriser ko bu baax it am na ci solo. Parce que kii dafa woor comme ñëpp, waaye nag kooram googu xiif ak mar rek la ko ci Yàlla dig. Bi leen ñaareel mooy sawmul xaas, mooy ki nga xam ne moom biir koor gi mën naa téye bakkanam ba du wax lu waxuwut, du def lu defuwut, waaye nag bu génnee koor gi dootu ko man. Ka leen raw mooy xaasatil xaas, mooy sawmul xaarifuuna. Ñooña lan la ñuy wooree ñoom? Mooy ñoom at mépp benn bés ak wenn waxtu seen xel ak seen xol mënta génn Yàlla. Loola mooy mu diimu saw mi. Kon loola xàmmee ko baax na. Sëñ Tuubaa nee na yii ngeen ma leen wax mooy koor guñ nangu ak julli guñ nangu ci yéen samay taalibe, waxtaanee ma yooyu dañ koo féete suuf, ma nga ca seen kaw. Kon loolu du lu ndaw, mbindum loxoom laa leen wax. At tahaddasu han hayaati doonahu sawmu wa salaatu. Kon toog waxtaanee dundam bi am na njariñ lool, di ko teg ci xam-xam am na njariñ lool, bañ cee wut aw tagg wala bañ caa ragal aw ŋàññi am na solo lool. Saa buñ ko defee ni ko Yàlla def, dara dootu jeex ci kaw suuf. Nit ku ñuul, Sëñ Tuubaa la leen Yàlla sagale, loolu la Yàlla dogal. Huwa allazi kaana lil anaami marhamatan min rabbihimu fi dunyahum wal qiyaamaati. Nee na bi may doon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dani dam Yàlla da koo yónni na ko booy dem benn sëri ca laa bëgg nga yóbbu waaleel waa àdduna, mooy yërmande. Sëñ Tuubaa nee na bu may ñëw damaa renforcer yërmande jooju, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dane ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu ne ndax day am ñu ma woo am ñu ma bàyyi? Mu ne ko illa kaafatan linnaas, bu kenn des, bu fenn des, bu ñenn des, bul beddi kenn yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolee Sëñ Tuubaa ko firi. Sëñ Tuubaa rek lañ gis mu jógee ci liggéey bu metti bii, wàcc fii ci waaxu Musaa Siri bi, sama borom yónni Jibril ci moom na ko wax lan la bëgg mu defal ko ko. Sëñ Tuubaa na ko weesuwut ij'al ruju'i ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niiraana. Tukki mii li nga ma ciy defal yow sama borom mooy képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadu Rasulullah, bu ëllëg yawmal xiyaam yi na jël benn boolam ñëw ne damaa jël ci sama wàll, te la may am ci tukki bi dana ko fegal mu dem sawara. Ku gën a baax kooku, ku bay bu neer wàccee nga yóbbu sa kër, ku liggéey bu ñu la fayee weer nga yóbbu sa kër, lu waaye am sa kër nga ko yóbbu. Moom mu dem 8 at gisul njabootam. Nekk na fa jamono boo xam ne barax biñ ko dugal, maam Cheikh Anta jóge fii dem di ko seeti, muy lu triste, lu daw yaram, lu tiis. Maam Cheikh Anta nee na fi ma fekk Sëñ Touba, waxuma rab yi màtte, waxuma ndox mu xet gu bon nga fa nekk, waaye lëndëm gi ak barax bi ni mu ràbbaloo ci kawam, nee na loolee doy na mbugal. Mu nekk fa moom kese, rab yi wëree ko wet gu ne di ko màtt. Xoolal jëmm joo xam ne amu doon poos. Nee na ku am poos da nga am loo ca def wala loo cay jëlee. Waxtu wa nga cay def dara ak waxtu wa nga cay jëlee dara, sa xel ak sa xol génn na Yàlla, ndax ma ngay daj loolee. Xoolal koo xam ne mosta wokkut, bànneexu wokkut daf ko jaay Yàlla, dafa jaay Yàlla bànneexu wokkatu, ndax nee na ku wokkatu da nga yëg bànneex, te moom du yëg lu dul bëgg Yàlla ak Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Kookee Yàlla da koo ber. Nee na barax boobu keroog ba ma ko fa fekkee, nee na xar kanam bépp bu gëmmee nga yaakaar ne xar kanamam bépp ay karaw la, dafa soppiku, karaw yépp ànd weex, ndax nature ba mu doon dund ak godd ya ko doon matt ca biir mbeex moomu, ca biir ndox ma. Maam Cheikh Anta nee na ba ma koy jug di yëkkati huwa habibu, dégg nga, huwa habibu imaam, nee na dama ne di yëkkati xasidaak xasida gi huwa nabiyu wa rasulu wal xalil. Nee na bi ma koy yëg loolu laa ko loolu loolee laa ko nuyoo, yëglu ko, fekk maa ngi koy bëgg a jege rek, mu ne huwal habibu wal imaamu wa dalil. Ne ko Cheikh Anta wa dalil wa dalil.
Wa nabi.
Qul li bayit bi nga xam ne léegi rek moom lañ doon wax, ndax liggéeyal ko kat, mu ne képp ku ma sopp Yàlla dana la fayee aljana. Najji jamii alladina ahabuni xadaa min al azabi wal taqul li xadaa. Nga ne ko ndax ci loolu nga yem? Mu ne képp ku ma liggéeyal Yàlla fayee la aljana. Saari hon na ngeen gaawantu. Mu wax ne képp ku ma liggéeyal Yàlla sama borom dana la faye aljana. Gannaaw boo ko soppee, mu ne sopp ko kese te liggéeyaloo ko, sama borom dana la fayee aljana. Li tax ma ne yërmande Yàlla ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indi woon, Sëñ Tuubaa daf ci dolli leneen, mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara. Du tubaab, Du sinwaa, du naar, ñoom ñëpp yërëm leen. Ndax wa in azawka yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad. Donte dañ laa mooy bokkaale wuñ laa kenn, yow rek yow Yàlla. Te it nag na nga xam ne ñoom seen jëmm ji abdaanuhum la taqdiru ala balaikan li dofin yazharu. Saa bun la moyee ak lu jaam ñi matadi matadi, wallaay sa mbugal attanoon ko. Xoolal kooku, xoolal fi mu xoolee nit ak fi mu teg nit. Xoolal fii bi ñu ko yóbboo Ndakaaru, dugal ko ci benn néeg boo xam ne nee na damaa jógee fii ci Ndar gont dem Ndakaaru. Bi ma yeggee nee na maa ngi nekk ci wàccaayu dog sama koor, kooru naafila la doon def. Sëñ Tuubaa nee na kenn waxambaane ñëw woo ma, ma jóg topp ci kawam, mu ne ma ab néeg bu neex a noppaloo ngi. Nee na néeg boobee ba ma fay dugg, taxawaayu nit ci lañ ko liggéey. Nee na sama tànk bi ma jëkk a dugal ci biir ràbb bi dafa bënn ba fël. Sëñ Tuubaa bi mu koy nett di Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana yin fii ci njaareem, wan na leen léget bi. Nee na ma dugal sama beneen tànk bi ci biir. Nee na néeg bi lépp luy xeetu tooke def nañ ko ci, lépp luy rey nit def nañ ko ci, lépp luy mettital doomu aadama def nañ ko ci. Mbub yére bu weex bi mu sol dafa xong cur ngiri deret, ndax bés guñ ko doon bés ci néeg bi. Yemuñu ci loolu ba noppi tëj ko fa, bàyyi ko fa ñaari guddi. Xoolal, xoolal, xoolal jooju jëmm. Soxna Jaara mii ma leen wax nga xam ne doy na misaal jigéen ñi ñu jàngat ko. Sëñ Tuubaa nee na foofee soxna Jaara feeñ na fa. Seetal loolu. Na ko Ahmadu mu ne mu wuyu ko, mu ne ko defal naa la fondement boo xam ne attan na lu ne, loo ci teg attan na ko. Béréb boobu ba ci Sëñ Tuubaa duggee, ñaari rakkaam yooyu nga xam ne Fatiha ak Baqara, Fatiha ak Ali Imran moom la fa julli. Képp kuñ dugaloon lu jege foofa da nga tal leneen lu dul julli. Nee na keroog mënta sujjóot ngiri tar-tar. Suba gëm fa génnee, Seex Anta daw jubal si ko, mu ne ko Seex defal nu nu jàpp, gis yaram wépp taq deret. Mu ne ko Seex defal ñu jàpp. Maam Seex Anta ne ko Mbàkke yow jàpp wàcc na la, xoolal ni sa yaram wi gas-gasee di nàcc. Mu ne ko cëri lii lañ leen digal, ñun jaamu Yàlla la ñu digal, defal nu jàpp Seex, ñun tal noo fa dañuy jaamu Yàlla. Xoolal kooku fu mu tolloon ci jaamu Yàlla, xoolal kooku li ko Yàlla jaral. Te nee na dara taxu ku ko def, cëy bu dem gi amu doon la wax. Anna lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fi haasa safar faxat. Seen faju aajoog li ngeen bëgg yépp ak li ngeen di rey ak li ngeen di noos ci tukki mii rek ngeen ko mënoon a amee. Su amu doon wallahi wa ma lii li gayrillaahi hawdu masiiru, kon seen lépp yàqu te seen dara du baax. Te nee na ba ma koy def sama borom a feeñ na ma kaay dem. Subhaana man lii tajallaa fii safar sannata jay sa sin wa xibtu saa safar. Xoolal jooju jëmm Ahmadu ibnu Buddu, kenn la woon koo xam ne mu ngi bokk ci tarixa Cheikh na Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Ahmadu ibnu Buddu day lenn rek la defal Sëriñ Touba, mooy Sëriñ Touba di wër ñaari téere ñu koy wax Mawaahibul Laduniya, mu tuddi woon mu sori, mu yónni woon ko ku ñuy wax Ibra Joor Amar, mu ñëw ba wetu Ndar amul téere yi, kookee jox ko téere yi. Loolee mu defal Sëñ Touba na ko soo demee na ko mu fàggul ma ci lu ma mënta jëf. Xissa bu mat a déglu na ko na ma ci fàggul lu ma mënta jëf. Nee na bi ma ñëwee wax Sëñ Touba na ko ku ñuy wax Ahmadu ibnu Buddu dey moo la jox ñaari téere yii, nee na nga fàggul ko ci lu mënta jëf. Sëñ Touba ne ko dégg nañ ko. Ab diir Ahmadu ibnu Buddu waaj ne day siyaare ji Cheikh Ahmadou Bamba, mu ngi ko fekk gànnaar. Ba mu ñëwee fekk ko gànnaar, nuyu ko mu fay ko, mu ne ko damaa bëggoon nga nuyul ma Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ma fayee nga jottali ma ko. Sëñ Tuubaa nag ma wax leen ne balaa moo dem ci géej gi soxla su ko waaye wax mu julli ñaar ràkk ne leen négal ma laaj ko sama boroom. Gannaaw bi mu jógee ci géej gi lu ko waaye wax mu ne ab danaan dënn ab diir na la sama boroom nee na nangam. Noonu la meloon, ndax jaaral ba di ay la dafa dëkkaale ak Yàlla, léppam di Yàlla, lépp Yàlla di moom. Yàlla na ko defal naa la ñaar, defal naa la benn, la ma amoon muy ak nammeel jox naa la ko yow Sëñ Tuubaa, loo nam loolu lu la neex neex na ma. Chitu lazi saa al ilahu wal ilah yasaa u ma chitu bila durrin wala. Sama borom nee na ma jël naa la ma doon war a bëgg jox la ko yow Ahmadu, loo bëgg neex na ma. Kon nan ko nangul rek, nan ko bàyyi xel, loolu la Yàlla dogal. Faxalul maa yurid la dogalub Yàlla, masiatu rabbaani la. Waaye déglu lam defal Ahmadu nu budd dana cell ab diir, mu ne ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fay na la ab nuyoo, nee na ma ngi lay sant, ma ngi lay gërëm. Mu ne ko nuyul ma Cheikh naa Tidiane Sarif, ndax am na ko mos a ñëw ci moom na ko man di ab sërif laa Mbàkke. Loola nag lu ci lu yéeme la, ndax dane ko ab sërif laa, Sëñ Tuubaa ne dënn ab diir, mu ne ko wax nga dëgg kay, Cheikh naa Tidiane Sarif wax na ma léegi ne sërif nga. Am koo xam ne moom dafa ñëwoon njaareem gane si sëriñ bi, sëriñ bi boole kook sëñ Ahmadou Diaw Paxa, na ko ganale. Ahmadou Diaw Paxa sonn ci ngan gi lool, xam naa gan gi moom gisul ne Ndigalul sëriñ bi la kii di matale, waaye daa gisoon ne jëmm ma tax mu di ko defal. Mu ne ko ah, ñun sërif day lu nu nit defal, lu nu waaye defal doo ko réccu insha allahu taala. Ndax wax dëgg Yàlla day kii ne Ahmadou Diaw Paxa ne ko ngan gi nag lu muy rëy rëy ak lu muy neex neex, man li ma ko Sëñ Tuubaa sant tax ma di ko def. Ndax man bu dee ak sërif la sa diggante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñaata maama ci dox? Kooka lim ay maamam ba romb 40 maam ak nangam. Mu ne ko waa loolu day kon de yow sërif nga, waaye man Ahmadou Diaw Paxa gënoo maa doon sërif, ndax Ahmadou Diaw Paxa Ahmadou Bamba, Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom foofu lañ nekkoon, dara rëy doon seen bët ak dereti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko sama borom fonke, nga xam ne ñoom da leen a ber. Ñoom la ñuy wax, ñoom ngay dégg suñuy ñaan di leen ci boole mooy waala alihi, mooy ali bayt rasul. Ñooña sama borom da leen a ber, bokkuñu ci ñoom. Dégg nga ko Ahmadu ibnu Buddu nee na ab diir Sëñ Tuubaa ne ma Ahmadu ibnu Buddu, Cheikh naa Tidiane Sërif fay na la ab nuyoo, nee na ma ngi lay sant, ma ngi lay gërëm. Ba noppi na ko nee na am nga ijaasatul mutlax, mooy tarixa Cheikh, sañ nga koo jox ku la neex, sañ nga ci sax loo xam ne ñi ko sañ bariwuñ. Ahmadu ibnu Buddu ñibbi këram ci guddi, mu daal di wàcc liggéey. La yéeme mooy Muhammadu ibnu Xaafis mii taawam xëy suba yónni ay ndaw ne nañ ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ne ko Ahmadu ibnu Buddu wàcc na liggéey. Dajeeg ndaw yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen yónni ne nañ ñëw taxawu sil ko Ahmadu ibnu Buddu, jox leen lettre boo xam ne dane bu ñu ko dencee ba pare nañ jàng lettre bi wax leen lan moo faat seen baay. Muhammadul Xaafis jaaxle ne Sëñ Tuubaa man yëgaluma ko dëj bi, yëgaluma ko xew-xew bi, ana nan la ko yëge? Sëñ Tuubaa noonu na tey ak démb ak ëllëg amut ci man. Nee na àddina nit fekku fi ku mel ni man, barsàq nit du ko fa seen, yowmal xiyaama raw. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Hustu xayaati fi xayaati la tura baanat dane la tura li xayri baana li xusnil xayri. Sama dund gi làq na njariñ yooyu, jagle yooyu, taxawu lislaam yooyu ak ni ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dénkee woon xeet wi. Nee na loolee dootu leen ko gis fii ñu nekk te yowmal xiyaama raw. Loolu la waxoon. Nee na ñetti fopp yi maa ci man ñëpp fépp, maa man ci fépp, ñetti fépp yi maa ci gën ñëpp. Bu ko daan wax ba yowmal xiyaam, soo mosaana wax ak Sëñ Tuubaa ba tudd ne ko dégg naa sa morom rek mu tàngoor. Mag ma dafa ñëw ne ko Mbàkke gis naa sa morom, tey laa doog a gis sa morom. Mu tàng jër ne ko ana foo ko gis? Mu ne ko sawu jant Ndakaaru laa dem gis naa sa morom. Mu ne ko ana mooy kan? Mu ne ko mooy géej. Mbàkke ba ma gisee géej laa xam ne am nga morom. Sëñ Tuubaa ne ko accam, boo ko waxoon ca wetam murus ba fer na ko yow day boo taxawoon a géej na ko yaay sama mooy sama morom, mu rus ba fer. Ma daxtu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Waayam du ñëw ay keneen.
Ay Sëriñ Tuuba.
Lu baax rek la fi wax. Kooku day wax dëgg Yàlla, waxtaanee ko ak fàttaliku ko njëriñul àdduna bépp la. Lu Yàlla mos a baax le rek Sëñ Tubaa ñëw na wormaalal ko Yàlla. Lépp lu Yàlla mos a baax le Sëñ Tubaa sàmmal na ko Yàlla, wormaalal ko ko ba na ko Yàlla bëggee woon. Yàlla day bëgg na ay yonantum, Sëñ Tubaa bëggale ko yonant yëpp. Te Yàlla bëgg na lool it jëmm yi nga xam ne ñoom la amoon, nga xam ne gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo fi am ay tariixa, li mel ni Abdul Xaadir Jilaani, mel ni Cheikh na Tidiane Sarif, Abu Hasan Zazali, ñu baax ñëpp. Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk jox na la sa wàccuwaay, teg la foo xam ne ku bokk ca tariixa boobu sax mën naa am loola doo ko mën. Kon jëmm a ngi nii joo xam ne wax na ne moom de ñaar rek moo ko fi bàyyi woon, al islaamu wal quraanu wa dihatayni. Lii ni lislaam bii loo mën a def feeg laaloo lislaam dooma jot, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla ñoo ma ko dénk, alquran Yàlla ma ko dénk. Dem ba yàgg mu ne alquran sax sama borom dama koo may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox ma ko ëddiya, yo Seydina Jibril jaay ma wàllam. Kitaabati mu wax ne sama borom bii def da ko soob mu jox ma téere bi, wahabali laahu kitaaban sadaqa hadiyatan wa samanan bin nafaqa. Waaye fi may daanelee rek mooy sa Cheikh Ibnu Buddu bi nga xamee ne taalibe yi ñëw nañ, dañoo wax gannaaw buñ ko dencee ñu ne Cheikh Ibnu Buddu mii dey Sëriñ Tuubaa nee na ba mu ñëwee ca moom da doon sàkk lu mënta jëf, te mooy dajee ji ak Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh na Tidiane Sarif. Sëñ Tuubaa nee na Aj na ko foofee démb ci guddi. Ruug mbindeef laa wax de. Ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamuutu. Sëñ Tuubaa nee na aj naa ko foofee, te nee na laylatul wafaa i saydum nu budd nazala ruhul xudus. Guddi gi nga xam ne saydum nu budd ñaari téere yi ma jox di ci sàkku ma fàggul ko lu mënta jëf, malakul mawti jël si wut ko, Seydina Jibril laa yebal. Loole day lu rëy la. Dane ruhul nazala ruhul xudus, nee na Seydina Jibril moo wàcc madinatu ma, moo wàcc gànnaar maha kasiiran minal malaayikati, ànd ak malaayika yu bari. Nee na ba mu ñëwee patam patameewuñ ko, dañ koo bàyyi mu waaj, ñu jël loolee nga xam ne mooy ruuxum nga laxas ko ci sarveet yóbbu ko ci sama borom. Nee na kon koo xam ne ñaari téere nga jox Cheikh Sëñ Touba di ci fàggulu lu mënta jëf, so Sëñ Touba defal la ca loolo. Ana kon ñi jël seen dund gépp jeexal ko ci liggéeyal ko. Kon bu leen ci dara jëlee, bu leen dara jëlee ci lu baax, bu leen dara jëlee ci njub, bu leen dara jëlee ci bëgg seeni bokk, bu leen dara jëlee ci bennoo, bu leen dara jëlee ci lu doon wenn say di yëkkateendoo di tegandoo. Sëñ Touba jaboote woon na ñëpp. Soo ñëwaan këram fekk fa ku yor wirde Cheikh na Tidiane Sarif, du la ko bàyyiloo mukk, dalaan la jàpp ko rek teñ ànd ci Yàlla. Li ma am ci Yàlla nga xam ne dama koo jagoo te haahuna ma la yuktabu wala yuntaqu bal yu'raf, li ne fi man xalima du ko bind, làmmiñ mënu koo tudd, Yàlla koy xamal ka ko soob. Kaay ñu ànd ci mbirum Yàlla. Sëñ Tuubaa loolu la daan wax. Sëñ Tuubaa yore wu doon ay bind ki maas, yore wu doon ay dog, déedéet. Sëñ Tuubaa lim daan def ci yow, da nga daan ñëw rek mu def ko ci yow, bàyyee la sa borom. Ndax day nit ñëw na jébbal si ko boromam, yore ab gopp di bay ba yàgg mu woo ko ne ko ngërëmul Yàlla ñëw na. Te ngërëmul Yàlla loolu Sëñ Tuubaa daa jox jaam, saa bu la daa ñëwal picc yéeg sa bokk yi waa àddina bépp da ngay toogandoo di dégg li ñuy wax di leen gis, nga xam ne yëf ya ñëw na. Loolu la waxoon Aliou Diouf Lambaye, ishab ila Lambaye, kaay dem Lambaye. Ba muy dem Lambaye, laata muy yegg Lambaye, 313 nit jébbalu nañ ci moom. Kon li waral jataay bi, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi jox bokk yi dëkk bi seen wàccuwaay di leen siyaara. Waxtu bi moo yaatuwu lool ci ñun, moo tax ma bëggoon.